Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax. Gannaaw bi ñu jiitalee sant sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam, dellu di yeesalaat sunu taalib ak sunu aju ci Mawlana Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko fayal. Di ñaan Yàlla bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, alxalifatul am li tarixatil muridiya, suñu borom yàggal ko fi lool tamee ko ak wér, ba mu àggale mboolem ay naalam ci lislaam bi ak ci diine ji ak ci yoonu murid wépp. Tey nag ñu ànd ak daayira Nooru Daarayni bu Mbuur, ñëwoon siyaare si Serigne Mouhamadul Mountakha, jébbal si ko sunu addiya. Mu toll ci 120,000, 160,000, 800 000. Ñu dajale woon ko, indil ko sëriñ bi, jox ko ko. Ren nag muy juróom-ñetteelu bi yoon ñu di ko def. Sëriñ bi nag jox nañ ko addiya, jot nañ ko taxawaayu taalib yi nekk Mbuur. Mu sant leen, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla, Yàlla na Yàlla nangul leen seenub liggéey. Loolu nag yaakaar naa moom la amur di sàkku, fexe ba dajale saw ñaq jox ko ki fi nekkal Sëriñ Touba. Ñun nag Yàlla boole ñu ñu bokk ca ñooña. Joxtu nañ ko taxawaayu taalib yi nekk ci dëkk ba tamit, niñ amee Pastef ci liggéeyal sëriñ bi ak niñ ko joxe yitte ak niñ ko fonke. Mu ne sant na leen, gërëm nañ leen ci sama tur. Mu ne ma boo demee nag ma jot leen mboolem mbokki taalib yi fa nekk yëpp, ne leen la ñu doon dajale di ko liggéey, di ko dugal ci liggéeyu sëriñ bi agsi na ci man. Mel na ne Sëriñ Touba tamit lañ ko jox, te dinaa leen ko dugal fi nga xam ne fa la Sëriñ Touba bëgg ab taalib dugal fa aw ñaqam. Kon nag loolu yaakaar naa dal na xel. Kon nag nañ gën a dolli sunu yaakaar, gën a dolli sunu pësteef, gën a rafetal sunu njort. Ci turu sama tur nag, ci sama tur nag maa ngi jottali sama cant mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ci daayira Nooru Daarayni, di ko teg ci loxo jëwriñ ji di Sëriñ Jëmb Siise ak mboolem ñu ma àndal daayira bi. Képp ku ci def sa alal, moo xam ñaar dërëm la, moo xam dërëm la, moo xam juróom dërëm la, moo xam téeméer la, moo xam junni la, nu mu mën a toll, na nga jàpp ne sëriñ bi nangu na ko. Addiya nag li ci ëpp solo mooy jox gi nga koy joxe sëriñ bi rek, ndax yéene ji moom mooy déplacé gi nga déplacé bu ñëw bëgg a gis sëriñ bi rek, loolu yéene ji mat na. Ku ne xam na ne tey siyaar bi ni mu demee dafa xat, daanaka ñu bëri gis ñu sëriñ bi, waaye li ëpp solo mooy ñun sunu addiya daal fexe nañ ba jox ko sëriñ bi. Jottali naa ko taxawaayu daayira bi, jottali naa ko taxawaayu mbokk taalibe bi nekk Mbuur, mu sant leen, gërëm leen. Daanaka am naa ak moom lu jege 10 minutes yoo xam ne nii man rek lay waxal. Loolu nag yaakaar naa dal na xel. Kon nag na taalibe yëpp maaswaat santaat Yàlla, santaat sunu borom, gën a dolliwaat sunu cofeel ak sunu mbëggeel ak sunu taalibe ci Serigne Touba, gën a yokkaat Pastef bi. Ci sama tur nag maa ngi jottali sama cant Serigne Jëmb Siise mi nga xam ne yitteem yëpp da ko jox daayira bi. Ajjuma ju jot dina dagg ay yitteem, place bu ne mu dugg fa laaj la. Ku ne xam ne laaj ni méttee, léeg-léeg nga dugg ci place sax mu ne damay dallu, wala nga dugg ci place mu xaw laa wax wax ju gàtt, waaye moom xoolul loolu, dafa xool ndigal li nga xam ne rek jox naa ko ko. Kon nag maa ngi koy sant ci sama tur, di sant mboolem ñi nga xam ne tamit ñu ngi koy jox seen addiya, waaye nañ xam ne defuluñ ma ko de, Serigne Touba lañ koy defal. Ndax ki lay fekk sa barab di la laaj addiya ngir jëmmi Serigne Touba, mu leneen ki defu ko ci boppam, kooku yaa ko war a fay. Kon nag sant naa la bu baax, gërëm naa la bu baax. Mboolem ñi nga xam ne amoon nañ yéene ñëw tamit, ñi ñëw ñëwaale nañ leen, te nañ rafet njort bu baax, te xam ne liggéeyal Serigne Touba nag moo fi des. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne sëriñ bi moo leen wax ne ñi nga xam ne ñoo may liggéeyal kat dinañ am kër ci digg àjjana, inna lazina saari'u fi xidmati falahumu diyaara wasal jannati. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñu noonu. Di sant jigéen ñi nga xam ne tamit ñoo ànd ak ñun di ñu jàmbaare, nga xam ne waxtu wu ne bu ñu jàppee daayira bi lu mu gàtt gàtt dina am ab lim boo xam ne dañ ànd ak ñun ñëw. Laaj bii si njëmm di laaj tamit kenn mënu leen ci. Kon nag jigéen ñi ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal seen jëf ji nga xam ne jëf ngeen ko yéen ak waa mbokki taalibe yi nekk Mbuur, ñu di ay góor, Yàlla na ko Serigne Touba nangu. Sëriñ bi daal sant na leen, gërëm nañ leen, jottaliwaat nañ ko tamit ndigalul cant gi nañ ko daan defee, ne ko jàppaat nañ ko ci la 14 fan ci weeru janvier bi di le 14 janvier 2002, mu ñaanal nu ci, joxaat nu ci ndigal nañ ko taalibe yëpp ànd ak yow. Kon nag ñu ngi koy feddliwaat bu baax a baax a baax, di wax nag ne ñëpp wax Cheikh Mamadou Mountakha Yàlla na fi yàgg te wér. Cheikh Mamadou Mountakha Yàlla na fi yàgg te wér, ndax ab sag la ci diine ji, ak ab sag la ci lislaam ji, waaye ab sag la ci yoonu murit. Kon nag jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Maa ngi jégalu nag bu baax a baax siyaar bi ni mu demee, ndax bu ñu sañoon kenn ku ci ne wallaahi da nga jox sa loxo sëñ Mountakha, waaye sëñ bi ci boppam moo jugal boppam, moo jugal boppam. Daan ne kat wax dëgg Yàlla Na suñ Cheikh àggale siyaar bi. Kon nag li ci ëpp solo mooy man mii di jëwriñ di joxe naa ko sama bopp, mu ñaanal leen, jotali ko liggéey bi, loolu rek a ci am solo. Kon nag na ñëpp dalal seen xel te xam ne sëñ Tuubaa même boo toogoon Mbuur rek jox nga joxe sa alal te am yéene ñëw rek, mel nga ne nuyu nga sëñ bi, gis nga sëñ bi. Kon nag jërë ngeen jëf, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu ñëpp. Yàlla nañ ko yàgg def ay at at te lépp ñu tase seen ngërëmal sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.